رمضان رمضان رمضان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñi seetaan seen chaîne bi di SDP Religion. Ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 17e nuit, maanaam guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk 12 raka, maanaam 12 raka. Rakka bi si nekk Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ñaari yoon, Qul huwallahu ahad ñaari yoon. Naafila 17e nuit yi nekk 12 raka, rakka bi si nekk Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu ñaari yoon, Qul huwallahu ahad ñaari yoon. Wax nañ ni képp ku ko def dinañ la musal ci sawara, te dinañ la bindal tiyaabu ju toll ni mboolem jullit yëpp ci àdduna. Te boo amoon bor, suñu Borom dina la ko teggil. Boo feebaroon tamit, suñu Borom dina la may wér ak yeneen i ngeneel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorub jàmm. Jërë ngeen jëf.
65 كما عشقة من بعد شربت من مري، 65 كما نصفك و50% من وقتي، 75 كما خميرة قديمة جدا للإنتاج، 65 كما فزع.